Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ah, mbokk yi, am na xew-xew bu bees bu yees peq war a génn le 20, ñu koy wax Le Sauveur. Yenent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam dafa am bis kenn koo xamante ne ni ci ñoñam dañoo jàppoon ni mooy ki gën a yées ci xeet wa foofu. Yàlla natt ko mu génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, ñooñu Muusa yi di laaj ku ci ne, ñuy laaj nan lañu war a def waa ji. Ñii ne nañ leen gas suul, ñii ne nañ leen ko taal, façon bu nañu wax. Am ñu ne nañ ko jël yóbbu ko ci àll bi foo xam ne kenn du fa ñëw, ñu bàyyi ko foofu ñibbisiwaat, ndax ñoom ñi ngi doon nattale bonuk waa ji. Ñu yóbbu ko ci àll bi, sangewuñu ko, julleewuñu ko, sànguwuñu ko, ñëwaat toog ba ci ëllëg sa. Borom bi subhaanahu wa taala daa di wax yu Muusa ne ko: "Waa Muusa, sama jaam boobu, lu tax ngeen sànni ko foofu?" Ñu ne ko: "Sa jaam bi de, mësuñu koo xamee dara ci lu baax." Mu ne ko: "Muusa, xanaa xamoo ni sama jaam bi am na bis muy jàng Tawraat, bi mu yemee ci turu gën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam Muhammad rek, mu raay ko ci kanamam. Muusa, looloo tax waa ji dañ koy yërëm, dugal ko àjjana. Demal nga jëli ko, sang ko, sang ko, jullee ko, de jébbal ko boroomam subhaanahu wa taala." Kon xaar leen album bii nga xamante ne nii gën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam lañ ko duppee, le 20 incha Allah. Bu ko kenn rate. Ku ko xool rekk sax baax na, ku ko jënd baax na, ku ko jàng baax na, ku koy fanaanoo baax na, ku koy yeewoo baax na, ku koy doxaalee baax na. Gars yi, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 20 incha Allah ak album bi nga xamante ni ñi ngi ko duppee gën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam ak ay turam.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa sallim.